Fan la jógee ak lan moo ko def li mu doon?
Tabaarakallaahu, nit de pour mu wax ci boppam day jafe, ndax alquran dafay wax ne falaa tuzakku anfusakum huwa a'lamu bi man ittaqa. Waaye suñ borom waxaat na ci beneen aaya na balillaahu yuzakki man yasha. Bu taxutoo nag balillaahu yuzakki man yasha, duñ wax ñun ñooy kan. Ñun daal benn jaamab Yàlla lañ ci jaami Yàlla yi, fas yéene jël suñ bopp def ko muy matériel ab lislaam. Fépp fu ñu lislaam soxlaa ak ci lépp lum ñu soxlaa, lum laaj danañ ko def. Lu ñu am dañ ko def ci lislaam, luñ man dañ ko jox lislaam. Loolu nag nekk ndono lu ñu ndonoo ci suñuy waajur ya. Waajur wu tedd wa Mawlaaya Alxaaji Ahmadu Ñas di suñu waajur, di nit koo xam ne nit yitte la woon, di nit koo xam ne niti xam-xam la woon. Te arab yi dañuy wax ne nitu yitte dafay dundal aw xeet, rajulul himma yuxyil umma. Ñun ñëpp damay wax ne ci ak njabootam buñ boolee woon suñu yitte yi, moom kenn moo ñu ëpp yitte. Tasaare na lislaam fu ne, tasaare na ko tamit ci nu ne. Te li ci ëpp ci nu mu doon tasaare lislaam, ay moyenam lay def te mooy fekki nit ñi. Daana dem bay dem ci dëkk boo xam ne du am yoon, ñu mujj jël ay sémmiñ di gor garab yi pour oto bi mën a jàll. Noonu la daan def ba Guinée Bissau, noonu la daan def ba Gambie, noonu la daan def ba Côte d'Ivoire, noonu la daan def ba Mauritanie. Fu ne dem na fa tasaare fa lislaam. Yàlla mayoon ko mu nekkoon nitul lijaaba, bu daan kaf Yàlla dëggal, bu juumee Yàlla jubal. Dafa daan wax ne su ma ñaanee sama borom benn mu may ma fukk, su ma ko mayee, su ma ko ñaanee fukk mu may ma 100. Xitteem ak mbaaxam ak taxawaayam a tax ndukumaan gii juddoohut fa, waaye taxawaayam ak xam-xamam ak lijaabaam ak mbaaxam a tax buñ ne Ñas Kawlax rek ne borom ndukumaan. Ndukumaan ke jamonooy ceddo kenn ko mosa moom muy bëlëb ndaw, ci jamonooy sëriñ kenn ko mosa moom Alxaaji Ahmadu Ñas. Kon kooku mooy suñu waajur. Kooku tamit mi ngi soqeekoo ci jëmm ju tedd joo xam ne man su ma koy définir damay wax ne mooy boroom xam-xam yi boroom xam-xam yi, muy maam Khalifa Ñas. Góor ak Yàlla gi nga xam ne dafa juddu rek dajeeg jëmmi xam-xam, dafa juddu bis ba dellu seegut Yàlla wërsëgal ko, wërsëgal baayam mu jàkkaarloog Sayyiduna Muhammad. Yonentu Yàlla Muhammad mooy jëmmi xam-xam. Baayam wax yonentu bi ne ko sama doom jii di sama taaw, yow laa fas yéenee tuddee la ko. Yonentu bi ne ko naawil nii iyaahu, jottalil ma ko. Mu fexe ba jël ko te yaayam yëgu ko, waa kër ga yëguñ ko, jox ko yonentu Yàlla Muhammad. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama jël dënnam bi mu doon sëfee xam-xam di ko sarsee xam-xam, sës ko maam Khalifa. Jël làmmeñam wam doon waxee xam-xam di ci ñaanal nit ñi, di ci gindi nit ñi, sexal ko maam Khalifa Ñas. Mu ne keroog ba ma yonentu bi sexalee làmmeñam wala dégg arab, keroog ba ma sëfee dënnam ba laa fees tepp. Kii ki mooy maam ji nga xam ne moo jur suñu baay di maam Khalifa Ñas, di jëmm joo xam ne moo njëkk a nekk xalifa général ci Léona Niassène. Bu ma wax sax Léona Niassène, Niassène gi yëpp, du ma wax Niassène gi yëpp sax, mooy ki njëkk a nekk xalifa général ci réew mi yëpp. Ndax baayam Alaaji Abdoulaye Niass moo magoon kàngaam yu màgg yi nekkoon ci réew mi, ku mel ni maam Seydil Hadji Malick ak ku mel ni maam Khadimu Rasul. Moo tax Yàlla dogal baayam Alaaji Abdoulaye Niass 1922 ci la génn àdduna, ci weeru wori fukki fan ya ak juróom-ñett tolloog addadu xayu. Ba mu génnee àdduna njëkk loola fekk xilaafaal na ko, bind leetar bi Sukayru ju, diggante bi mat na 10 at. Sukayru ju ne ko ñun waa xadara bi yëpp nangu nañ ne maam Khalifa mooy sa xalifa, waaye ñun ñii tamit nangu nañ ne maam Khalifa mooy xalifa Seexu Tijaan. Loolu tamit mu wax ko ko, Yàlla dogal loolu diire na 10 at. Moo tax 10 at yooyu lépp ku ñëw di ñaan wirdo mbaa muy sàkku taqdim, maam Alaaji day wax ne dem leen ci xalifa, mooy sama xalifa, mooy xalifaab Seexu Tijaan.
Ba 10 at ya matee nag, tombeeg 1922 weeru wari 18, tombeeg bisab àllarba, ci la maam Alaaji Abdoulaye Niass génn àdduna, maam Khalifa wuutu ko fa. Ñi teg ci 12 tombeeg bisab talaata, Seydil Hadji Malick nawleem ba xaritam ba wuy ji boromam, Seydi Aboubacar wuutu ko ca. Ñi teg ca 5 at mu tolloog 1927, Xaadimu Rasul Cheikh Ahmad Bamba wuy ji boromam, Cheikh Mouhamadul Moustapha wuutu ko fa. Moo tax ma ne kon mooy ki njëkk a nekk xalifa ci réew mi. Kooku tamit soqee ko ci Alaaji Abdoulaye Niass. Alaaji Abdoulaye Niass nag mooy daj dëpp. Alaaji Abdoulaye Niass mooy Yaqubu tariqa bi. Yonentu Yàlla Yaquba ni ko Yàlla mayee njaboot gu góoru kese la am, ñëpp a baax, ñëpp a xam, ñëpp a jub, ñëpp a am may. Noonu la Yàlla mayee maam Alaaji Abdoulaye Niass njaboot gu góor ñoo xam ne ñëpp a xam, ñëpp a jub, ñëpp a ragal Yàlla, ñëpp a am cër. Moo tax mooy Yaqubu tariqati, loolu lañ koy dàkkantalee. Kon daal ci tënk bu taxut falaa tuzakku anfusakum daal foofu laa ci mën a xem.
Beneen laaj bi mooy ñu baree bari ci Sénégal léegi bu ñu demee ba weeru koor jot te dégluwuñu Oustaz Hady Niass muy tafsir, day mel ni ne daanaka safewul, mën naa ko waxee noonu. Lan nga ñu mën a expliquer ne moo indi touche bu bees boobu, waaye tamit nan nga def de sorte que nga mën a am benn différence par rapport ni ñu ko daan defee ba mën nañ na jàpp ne ay at mu ngi nii toppandoo bi mu ngi commencé di bari?
Loolu lépp ngëneelal Yàlla la gi yonentu Yàlla Suleymaan waxoon, haza min fadli rabbi li yabluwani a ashkuru am akfur. Lii daal ngëneelal Yàlla la, dafa ma koo nattoo rek seet ba xam damay sant Yàlla wala seet ba xam dama ci jaaree bew wala ma fuuy, waaye man du ma def loolu, damay sant Yàlla rek. Ne ngëneelal Yàlla rek la. Ngëneelal Yàlla li tamit Yàlla jaaree ko ci lañu suñu waajur daan wax. Seydi Mouhamadul Amin bi may jox tafsir bi dafa ne ma bu leen ni yab ñi leen di déglu, te ñett ñoo leen di déglu, te bu leen leen yab. Yab ñi ngay déglu mooy indil leen lu wérut, te ñett lay déglu. Ñett ñi mooy am na ku la raw di la déglu, ñaareel ba am na koo tolloog aliwa mu lay déglu, ñetteel bi nag am na koo xam ne yaa ko raw, lépp loo wax muy masala gëm na ko, boo waxee pare day dem jëfandikoo ko. Ma ne ko ñett yëpp nag kii laa ci gën a ragal. Moo tax nag li ñuy wax dañ koy jox ak xam, sonn ci lool. Benn aaya bu ne ñaareel bala ma koo tafsir danaa liir lu ëpp 10 tafsir, ma seet version yu nu mu demee nag ma door koo boole. Tafsir boo wax rek bu ñu tafsir bu ma dégg ne bu baax la ak lu mën a jar rek ma jënd ko. Xool aaya ji, kii lu mu wax, lu jalaal wax, tabaarakallaahu, lu ruuxul bayaan wax, lu ruuxul maani wax, lu maraaxi wax, lu tafsir maanaam nangam ak nangam Ibnu Kathir wax, lu safatu tafasir wax. Noonu laa koy toppee ci tafasir yi, aaye june ma xool li ci ñoom ñëpp wax door koo dëppale, seet ni ma ko déggee door koo mën a wax. Su boobaa nag kon booy wax te yabuloo ñi lay déglu rek, Yàlla mën na caa def tamit tabaarakallaahu barke. Booy wax tamit te ba ngay wax gisoo ci sa bopp, jéemoo cee yëkkati sa bopp, ndax wax boo ci jëmee yëkkati ko rek daanu. Seydi Lamin dafa daan wax tamit wax ji lu mu bari bari bu ci leble bu ci fayee ku bor, ndax wax boo ci leblee mbaa nga fayee ci ku bor rek mu soof nit ñi. Loolu tax na nag kon Yàllaa ci def barke, moo ko doxalee noonu lépp daal. Dalika fadlullahi yutihi man yashaaw wallahu dhul fadlil azim.
Bu ñu waxaan ñaareel doomu daara dafa am foo xam ne fa lañ koy faral di péetale, mooy ca daara ji di jàngale, wala léeg-léeg nit ñi di ñëw mu leen di ñaanal. Mais ñu am loo xam ne dañ ko seetlu ci yow ba mu commencé di siiw, mooy da nga boole ñaari facette, nekk jàngalekat doomu daara, nekk en même temps mooy homme de média. Naka nga def ak naka nga démarré, wala lan moo la gën a dugal ci maanaam gëstu boobu ba nga gën a nekk léegi homme de média, ñu ràññee la ci lool aussi?
Waaw, benn bi rek la, homme de média bi moom jamono rek moo ko laaj, te jamono ji dafa ñoo dimbale, ndax boo nekkee nitu diine li la war mooy jàngale. Saa yooyu wootee ne nitu diine laa jàngaloo kenn diine, yaa ci boole sa bopp, mais diine moom génnee na la ca. Diine moom jàngale rek la. Waaye ne damay nekk ci diine ji nangam ak nangam, bu ñu la laajee yow koo jàngal mënoo wane kenn. Bu ñu la laajee loo taxawal luy jëriñ nit ñi ci wàllu diine mënoo wane dara. Kooka yaa ci boole sa bopp, mais bokkatoo ca. Diine ji diine yi xam la, diine ji diine yi xamle la, diine ji diine yi xam la. Moo tax juróomi yonantu kenn ku ci nekk xama tax Yàlla jox ko daraja ci kaw nitam. Yonantu Yàlla Adama ci jiitu, xam-xam rekk a tax malaaka yi rot di ko sujjóotal.
Ci wa allama aadama al asmaa kullaha ak yaa aadamu ambihum bi asmaihim, looloo ko may usjudoo li aadama. Ñaareel ba, yonentu Yàlla Daawuda xam-xama tax ci wa allamnaahu sanaata labuusin googu Yàlla ràngal ko, moom ci la amee mérite nekk xalifaab Yàlla ci kaw suuf ci yaa Daawudu inna ja'alnaaka xalifatan fil ard. Yonentu Yàlla Suleymaan xam-xama tax ba xam li picc yi wax, xam-xamam passé woon na même li picc yi sab sax daf koy wax. Wa allamnaahu mantiqa tayri, loola moo ko joxoon tey pouvoir bi mu amoon, jinne yeeg malaaka yeeg nit ñeeg ñépp tàggatu topp ko ba ci ngelaw li ci wali Suleymaana riixa ghuduwuha shahrun wa rawaahuha shahrun. Ku mel ni Xadir, ñii ne yonantu la, ñii ne waliyu la, Seex na Tijaan ne waliyu la. Xam-xama taxoon ku toll ni yonantu Yàlla Muusaa topp ko ne ko hal attabi'uka alaa an tu'allimani mimmaa ullimta rushdan, ba mu jël takkaayu nekk ci gannaawam la mu ko doon defal. Yonantu Yàlla Muhammad tamit xam-xama tax tey ñu njëkk ñeeg ñu mujj ñëpp xombatu nekk ci gannaawam ci Yàlla lim ne ko wa allamaka ma lam takun taalamu wa kaana fadlullahi alayka azima. Kon xam-xamay lépp. Boo demee ci Buxaari yu sax buntu bu njëkk bi mu njëkk a tiitari ci téere bi dafay wax ne baabul ilmi, man al ilmu qabla al qawli wal amal, maanaam buntab xam-xam balaa kenn wax wala balaa kenn jëf na fekk xam-xam jiitu. Xam-xamay lépp. Seex al Islaam Haaj Ibrahima dafa daan wax ne al ilmu huwa al imaam, imaam maanaam xam-xam moo war a jiite lépp. Kon xam-xamay lépp. Maam Xalifa nga koy wax wa kun xilfa taxsilul ulumi wala takun mu xillan bi ilmin min ulumi shariati. Loolu la wax. Kon mu ne foo toll rek demal nga gëstu ji xam-xam. Moo tax kon diina ji ku ci bëgg a liggéey da ngay xam. Ñaareel bi boo xamee tamit da ngay góorgóorlu nga xamle. Loolu nag boo ci nekkee daan xamle di xamlu di xamle ba média ñëw fekk la ci nga cay yëngatu. Dama daan wax sax ne ñun dañoo war a fay média yi door a joxe suñ message. Loolu la, ndax ñun média bi dafa ñoo dimbale, ndax dimbale ñu tey dañoo waroon a jàngal juróomi nit, juróom benn nit, nga mën a joxe benn leçon boo xam ne ay millions yi nit ñi ngi koy topp. Loolu média ñu ko may. Moo tax man bi ma njëkkee dem RTS booba ay 25 at laa am, di fa def naa fa juróom-ñaari at. Yàlla seede ne ne ustaas yi fa nekkoon dama leen wax ne ñun dañoo waroon a fay di wax, ndax lii suñ mission la. Ñu nekk ca nekk ca nekk ca ba Yàlla dagale ñoog suñu waajur wu tedd wi Seydi Mouhamadul Amin, mu jëlal ñu boppam, dugal ñu ci wal fajiri, jox ñu fatwa bi, jox ñu tafsir bi. Man musuma sàkku ci benn rajo ne damaa bëgg a wax. Fu ca nekk rek Yàllaa koy dogal ba indi ma ñoom ñi jël ma, waaye fekk binduma kenn leetar, sàkkuwuma ci kenn tamit damaa bëgg nga jël ma. Kon maanaam li nga wax nii muy maanaam doomu soxna di jàngale ak média benn lañ. Média dafay dimbale doomu soxna yi bu ñu xamee ne jumtukaay la bu leen di dimbale ci seen yoon mu gën a gàtt, gën a mën a tasaare seen daawa. Xam nga ne mag ñu baax ñii liñ fi liggéey buñ tombee woon ak média bi àdduna bi yëpp dana gën a leer. Ku toll ni Alaaji Abdoulaye Niass mën a firéem alxuraan na moom ak xam-xamam bu rëy boobu bu dajee woon ak média yi ak TikTok yi xawma ngeen koy wax, kon àdduna bi yëpp dugg ci diina ji. Ku mel ni Seydil Hadji Malick ak xam-xamam bu leer boobu bu dajee woon ak média yi àdduna bi yëpp dugg ci diina ji. Ak demeet ku mel ni Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmad Bamba ak seeni njaboot buñ dajee woon ak média yi, su boobaa tabaarakallaahu yaakaar naa ne àdduna bi yëpp dañ dugg ci diina ji. Kon nag média du dara, dafay dimbale képp kuy woote ci diina ji rek ci yoon wi mu gën a gàtt, gën a yomb, gën a tasaaroo.
Beneen laaj bi mooy nitu daara ba léegi ci lay dellu si waat. Tey am na ñoo xam ne dinañuy am tuuti jaaxle, maanaam jàngalekat bi waaye itam daara ak nañuy jàngale yépp bu ñu ko boolee mu nekk enseignement, nan lañ mën a defee différence ki jàngale ci daara ak nga xam ne xam-xam lay segg di ko joxe?
Ñoom ñaar ñëpp xam-xam moom xam-xam rekk la. Xam-xam bu baax rek nekk lu jariñ. Dañuy wax sax ne benn xam-xam bonut, ndax boo jàngee ba xam-xam bi bon, Yàlla mën na laa dimbale nga mën koo moytu, mën cee moytu lu ñeneen, kon jariñ na, baax na. Doomu daara tamit bu jàngee xam-xam, buy jàng bu mu jàng leen na jàng lépp rek. Cheikh Ahmed Tidiane Sy dafa daan wax ne xam-xam bu néew moom ak kuy sangu am ndox mu néew ñoo yem. Balaa gën a métti nga dem ba saabu sa yaram wi yépp dara desul lu sotteeku ndox ma jeex, da ngay am problème. Kon mu ne da ngaa war a xam lépp rek. Ilmu kulli shay'in afdalu min jahlihi. Xam lépp, xam lu ne moo gën nga réere ko. Moo tax ni nga jàngee sa diine ba xam ko, Noonu nga war a jàngee sa àdduna ba xam ni ngay jëflanteeg nit ñi. Waaye xam-xamab diine kese te yow jàngoo nit ñi, jàngoo sa jamono ba mën a jëflanteeg, doo mën a communication ak nit ñi. Ndax xam diine muy xam téere yi moo gën a yomb xam nit ñi, parce que nit ñi dañuy soppeeku jamono ju nekk. Moo tax da ngay jàng diine ba xam ko, jàllal bi ko jàng nit ñi ba xam leen. Su boobaa boo waxee ak ñoom rek mu nekk loo xam daf leen di jariñ. Ñu ci bëri jàng nañ diine ba xam ko, mais jànguñ nit ñi, moo tax mënuñoo wax ak nit ñi. Bu ñu waxee ak nit ñi rek lañ say teg mooy saaga leen, mbaa ñu mere leen, mbaa ñu wax leen yeneen i wax ak nangam ak nangam. Dafa fekk maanaam dañoo xamut nit ñi. Nit ñi boo leen xamut doo mën a wax ak ñoom, waaye boo leen xamee rek, boo defee communication ak ñoom rek mu jariñ. Te tamit fi ñu jël doomu soxna bëgg ko faa classé rek mooy daara ji rek, foofu nga war a féetewoo ak der beeg kurus gi. Bu nit ñi soxlaa nga tàllal ñaan, loolu dafa gàtt ba ëpp. Loolu doomu soxna moo war a yore lépp. Ba fi yonantu bi nekk yëpp pouvoir bi benn rek la woon ci loxoom. Moo yilifoon àdduna bi, moo yore woon assemblée bi, moo yore woon palais bi, moo yore woon maanaam hôpital bi, moo yore woon mihrab bi di jiite. Bu xare bi jotee mooy rëdd armée bi. Loolu la yonantu bi bëgg nitu diine mel. Lu nekk rek yaa ci war a taxaw, waaye bul jàpp na ñëw rek allahu akbar asalaamualeykum rek nga dem ñibbi jeexal nga ca. Déedéet, dafay war a bëri ay taxawaay yoo xam ne da nga ko war a taxawee ci diine ci côté bu ne, ci wàllu social rawatina di dimbale néew ji doole yi, di ubbi loo xam ne day jariñ nit ñi. Waaye rek allahu akbar asalaamualeykum rek nangam ak nangam, loolu du diine, du diine.
Laaj bi daanaka xaw nga ko frôler tuuti parce que fa laa bëggoon duggee ak yow. Gis ne ci wàllum mais ñenn ñu baree bari ci Sénégal yi ump lañ ne ni ngay wasaaree xam-xam noonu aussi ngay fase sa loxo di tabax ay bërëb yoo xam ne mën nañ fa jaamoo suñu borom. Lan moo gën a motiver Oustaz Hady Niass ba mu laal ci touche boobu, mooy commencé di yëngatu ci ndimbal muy wàllum social?
Loolu moom deret la juy daw ci suñ dund bi, Yàlla seede na ko. Li ma ci li ngeen gis ne def naa ko, xam naa li ngeen dëkk Ndofane a tax ngeen gis jumaa jooja ak feneen fi ngeen di dem comme ni nga ko waxee. Wallaay maa ngi seedeel Yàlla ak jaamam yi ne liñ ci def matul asakaay liñ yéene. Yàlla laay seedeel ne liñ defagum matul asakaay luñ yéene. Man bi ma Yàlla defee ma njëkk a am fii kër ci Dalifort, booba pàkk la woon kese. Ma ànd ak sama benn doomu ndey ne ko man nag fii laa bëgg, li ko doree fii yëpp ma koy def jàkk. Mu ne kon sa kër gi jeex di, ma ne ko ma dëkk ci jàkka ji. Yàlla seede na ko. Moo tax bi ñu ñëwee fii li ñu njëkk a def mooy taxaw ba jàkka ji mën a am, bañ xam ne jàkka ji moom mën nañ koo tabax. Ku mel ni Alaaji Mor Mati Sarr ci mbaaxam sax dafa ne ma woon fee ba Yàlla mën nga faa tabax sa kër. Ma ne ko loolu dundee diine la, du ma fekk lu ñëpp bokk ma cay tabax sama kër. Damay jënd kër comme yéen ñëpp ñu fi nekk, nga xam ne ci quartier bi laa bokk. Su paree nag jàkka ji man laajuma kenn dara, mën naa am pexe yu ko tabax. Ci loolu laa def jënd fii kër comme ñëpp. Alaaji Mor Mati ngi jox ñu pàkk bii, may dox ci samay moyen ba dajeeg benn doomu sëñ Abbas Sall, sëñ Moustapha Sall, dem seeti ko. Moom ci boppam mu ne ma su ma amoon jumaa yi or sax tabaxal la ko. Mu tabaxal ñu fii morgo, tabaxal jumaa ji, tabaxal ñu benn classe. Ci loolu lañ tàmbalee. Ñi topp nag loolu fu ñu am, fu ma gis foo xam ne place bu place la rek, bu laajee ma am xaalis ma jënd tabax jumaa boole ko daara. Ndax man du ma tabax jumaa yi kese, du ma tabax daaraay kese, damay fexe mu nekk complexe. Ndax damay ma gis ne am nañu ay mag yu bëgg diine mais tàmmuñ jàkka, te jàkka yaa ngi koy tàmmoo ci sag ndaw. Su fekkee jamono ji ngay jàng alquran nga nekk ci place boo xam ne place ab jàkka la, bu waxtu jot nga dem julli ji, bu waxtu jot jotee nga dem jàngi, boo ca demee ba màgg da ngay tàmmu jàkka. Moo tax place boo gis ñi tabax rek, ñaareel boo ne jumaa jànganee mën ngaa wax ne daara jànganee. Daara jàngi nii tey, xale yaa ngi nii yëpp ci kartanal Yàlla foofu la ñuy jàngee. Ñu ci bëri mokkal nañ. Franco arabe baa ngi nii, ñi jàng nañ fi ba am seeni diplôme. Alhamdulilah rabbil alamin, ñu orienté leen yóbbu leen feneen. Boo demee Kaffrine tamit ña ngi fay jàng ba am seeni bac. Boo demee tey Ndofane, barki démb laa dem pour ubbi école ba. Dëkk ba yëpp tabaarakallaahu taxaw kontaan lool, ubbeeku ñoom ñëpp yàkkamti ko. Ba ngi joxe fiche de renseignement yi sax dañ ko doon njëkkalante. Kenn ku ci nekk ne yàkkamti na pour bind doomam. Balaa néew rek da nga gis lu mat 500 nit ñoo xam ne dañ fa mën a jàngee seen alquran, muy 500 personnes ak di fa jàngee seen diine. Noonu tamit ngay dem ba Serekunda, boo demee ba postu Kër Ayib, boo demee ba Kaarang, Li ci Yàlla jaarale suñ loxo ci loola mënumaa toog di ko lim. Loolu lépp nag zalika fadlullahi yutihi man yasha la. Noonu laa ko gisee. Léegi nag am na projet bu mag bu nekk suñ kanam boo xam ne 2 milliards 500 la. Yoruñu ko. Dama cee dogg dugg rek ak dogg. Lii ñu def tamit ba ma koy def mënuma ci dara. Am naa bëgg-bëgg bi rek dugg ci rek, Yàlla fekk ma ca. Yàlla seede na ko, dugg naa ci daal na sëñ Abbas Sall duggee woon ci projet bële ca Louga. Ba mu ko lancé muy 1 milliard 500. Sëñ Moustapha Cissé bu Pire ne ko waaw sëriñ bi, ndax li nga lancé xam nga ko? Mu ne ko wax nañ ne milliard la ak genn wàll de. Mu ne ko ñaata nga yore? Mu ne 125 000. Waaye ba mu ca dogoo gis nga ko, Yàllaa yebal benn jaamam fële ci Arabie Saoudi mu ñëw tabax ko. Man tamit lancé naa procès maanaam kii 2 milliards 500 te yaakaar naa su ma fayee samay bor du ma dese sax 125 000. Waaye wóor na ma ne rek dana taxaw, awma ci xalaat, ndax xam naa ne liñ def Kaffrine lu mu néew néew ëpp na 100 millions. Te ba ma cay dugg ñi ma jaay place ba mënu ma woon a fay mu teew, 2 millions lañ ma jaayee fi ma def jumaa ji te damaa avancé woon. Waaye ba mu paree ngi def fa rajo communautaire yi, tabax fa jumaa, miire ko, def fa école, def fa internat, def fa fuur. Damaa mujj sax génnee fuur ba yëpp soppi ko daara. Boo boolee yëpp ëpp na 100 millions. Xam naa ne Ndofane gii nga romb lañ fa def ëpp na 40 millions. Diggante jumaa beeg classe yeeg la fa nekk lépp ëpp na 40 millions. Te bi ma ciy dugg sax awma dara. Dara, dama dogu rek dugg ci. Boo demee tamit yeneen place yi mënumaa toog di ko lim. Loolu lépp Yàllaa ma koy jox rek mu jaarale ko sama loxo ma def ko ci. Awma dara tamit lu ma ciy ragal. La ma damay tàmbali rek. Procès bi bi ma ko lancé ñu naan nangam, xaaruma kenn. Fu ma nii wóor na ñii di ma déglu. Ña nga ne tey daara gi ña ngi koy kuule. Lañ ca defagum bu Modou Ndiaye toogoon fii wax la ñaata million moo ci dem. Da ngay yéem Yàlla ne lii moom fu mu bàyyee ko ci Yàlla la bàyyee ko, ma defaat ko ci Yàlla rek di xaar Yàlla kese. Waaw.
Ñu ngi lay jëriñ, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di sàkku ñaan, di joxante dig daje incha allah Kaolack bu soobee Yàlla.
Kon nag Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq, Yàlla na Yàlla defal ñu taysiir, Yàlla nañu Yàlla xiir ci boppam ci barkeeb yonantu bi. Ñun daal matériel yu Yàlla rek lañ bëgg a doon. Boo nekkee bagaasab Yàlla nag, fu la Yàlla soxlaa rek